الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني وهذا لي.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu nuyoo bu sell, di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm. Mbokk yi, nuyoo boobu ak ziyaar bi ak ñaan gi, dañ ciy jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalif général kullu murit, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool tam ànd ko wér. Noonu lañ koy ñaanale njabootu Serigne Touba Xaadimu Rasuul bi yépp, ñaanal ko njabootu Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mouridina, waaye ñaanal ko mbooleem njabootu Cheikh Serigne Touba Xaadimu Rasuul yi, ñaanal ko mbooleem yoonu murit gépp. Jàmm jooju it noonu lañ koy ñaanale mbooleem kilifa goo xam ne dangaa jiite ab tarixa fii ci suñu réew mi di réewum Sénégal, waaye ñaanal ko jullit yi nga xamante ñoo nekk ci àdduna bi yépp. Ñaanal suñu réew mi nga xamante ni moom mooy Sénégal, Yàlla def fi jàmm, jàmm ju bari lool, ba kenn ku nekk fa nga nekk suñu borom may la jàmm ju baree bari. Mbokk yi, seen mbokk, seen xarit, seen doomi ndey Maxtaar Oumy Mboup Silatu Rahim moo fas yéene ànd ak yéen ak seen site bu mag bi nga xamante ni moom mooy saxumtouba.com, sidi.net, saxumtouba.net ci YouTube, ci kilifteef ak njiitu jàmbar ji nga xamante ni bañ ko xamee ba léegi ak ku ko xam ci luy défendre ak luy defar ak luy baaxal ak luy ñoŋal liggéey Serigne Touba Xaadimu Rasuul bi, ci lay xëy, ci lay gont, ñu Serigne Moustapha Jaxate Xaadimul Xaadim. Di ko nuyu baax a baax, di ko ziyaare, di ko ñaanal jàmm. Tey nag mbokk yi, seen émission bii nga xamante ni moom lañu indi ci sàq mi di émission démb ak tey, mu doon loo xamante ni lu jar di waxtaane la fu ñu toll, ndax gone yi jànge ci, mag ñi fàttalikoo ci. Waaye ci biir démb ak tey boobu dañu naan Sénégalu démb ak Sénégalu tey. Mu mel ni damay faral di wax ne ku bàyyi sa cosaan loo jàpp mu rëcc la. Am mag mu baax ni ma ku bàyyi sa cosaan mën ngaa bañ a jàpp dara sax bu far bu lay rëcc. Mu mel ni nag Sénégal dafa am lu fi xew, ñaar yu ñuy comparé mu xaw a wuute ca léeg-léeg ñu ànd, bu su benn bi nangoo benn bi nangaloo benn bi dañuy ànd, waaye ñu bari di ko jaawale, muy lislaam ak aada. Mbokk yi, xam ngeen ni lislaam bi mu ñëwee lépp loo xamante ni aada teg na ko te lislaam dox ko rek tam rafet, lislaam daa ànd ak moom. Sunu jamono jii nag li ñuy dund bu de ca démb mag ña lañ doon dund démb mooy seen lislaam dara mus koo yàq. Lépp lu leen waroon ci seen diine ak seen lislaam ci rafetal ak jaamu Yàlla daa nañ ko matale, waaye nag ñu téye woon seen aada, sëñ ja, maanaam téye seen aada. Maanaam bu njëkkoon mag ñi daa nañ dund aada, waaye nag yàqu woon seen lislaam dara. Jamono jii nag li xew mooy gone yi sama classe gi joxuñu diine cër, wala boog joxuñu ko àq ji ñu ko war a jox, wala boog meluñu ci nañ ca war a mel. Ba noppi soo leen indilee aada ñu indi diine, utiliser diine ni aada ni diine dàq na ko. Xam naa ñi may seetaan xëy na dina xam li ma bëgg a wax, dinaa ci indi ay leeral ci biir émission bi. Ca mbokk yi, aada ak cosaan daf fee yàgg te muy ay réalité yoo xamante ni Sénégal moo ko moom. Dafa am mbokk mu baax nee na lugg jaan nekkul ci Alxuraan, te pourtant ku jaan màtt buñ la luggul nga faatu, loolu ñépp xam nañ ko. Teewul nag Alxuraan doon loo xam mooy suñu lépp ñun, waaye Sénégal am na ay réalité yoo xamante ni ak ay baax-baax yoo xamante ni bi lislaam ñëwee mu rafet daa ànd ak moom. Sénégal nag doon benn bopp boo xam ne ni ma koy faral di waxte, kenn mënu koo xar ñaar wala kenn waru koo xar ñaar sax laay wax man, ndax ñaar rek moo fi nekkoon, muy ay sëriñ ak i ceddo. Ceddo bëgg naa cee taxaw tuuti. Ceddo baatu làkk-làkk la, du ceddo sax, dañoo yàq baat bi, ceedo la. Ceedo mooy gor piir yoo xamante ni moom bukki rekk bokk borom, Yàlla rek ko moom, kenn mus koo moom. Du la wor, du la nax, du la wuri, du la wax lu mu gëmut. Moo tax ñu ceddo. Te léegi sax koo bëgg a xas ñu ko sa jikkoy ceddo ji.
Te bu njëkk koo ne ab ceddo danga koo tagg, parce que nit ñi ni ñu defee ceddo mooy koo xam ni da daan rey nit ñi ci tegu ko ci bakkanam, wala boog da daan jël juru jàmbur yi, wala déedéet. Ceddo mooy góor piir soo xam ne lu la wax dee koy dindi. Ñooñu ñoo fi nekkoon démb ak ñi ñuy tudde doomi soxna ay sëriñ. Ànd bu rafet nag lañ mas a ànd, parce que amul ceddo bu masaan réussir ci sa ceddo wala sa nguur ci jaxasoo woo ak sëriñ. Ndax li ñu doonoon ay ceddo yëpp, comme ni ma ko waxee, fonkoon nañ ñaan, fonkoon nañ gàllaaj. Sëñ Ja, léegi rek ngay toog ci ab rajo wala télé, benn nit toog ni day def, day faj lépp. Waaye bu ñu njëkkoon, dëkk bu nekk ak gàllaaj ga ngay bind, dëkk bu nekk ak ndomba ga ngay bind, dëkk bu nekk ak téere ba ngay bind. Te ci biir dëkk boobu sax daa am famille boo xam ñoom lañ jagleel ñuy bind téere boobu. Ma waral nga dégg ñu naan siira topp bi, dàkkug ndaam, dàkkug njare, kundu njare ak dàkku ndaam. Yooyu ay gàllaaj la yoo xamante ni ab famille ca dëkk ba sax ñoo koy def, maanaam ña sant nàngam ñoo koy bind. Ceddo yi ak sëriñ si nag jaxasoo, jaxasoo ci deret, ndax comme ni ma ko daan waxee, sëriñ si dañoo tuubloo ceddo yi. Sëriñ si dañoo tuubloo ci, dañuy gis ab ceddo ñu tuubloo ko. Maam Maxtaar Ndumbe, yaakaar naa ñëpp xam nañ ko ci xam-xam, ci barkeel. Moo tuubloo ku ñuy wax Saasum Kër Ndumbe. Saasum Kër Ndumbe ak Birëm Kër Ndumbe ak Dëggeen Kër Ndumbe ñoo bokk ndey ak baay. Ñooñu ci néegub Doroobe lañ bokk. Saasum nag jigéen la, waaye Birëm Kër Ndumbe mi bokkoon ndey ak baay di nekkoon na damel di Kayoor. Te ku kenn ku nekk xam nañ ci histoire ne ku masaana nekk damel, sa soxna lingeer lay doon, sa rakk ju jigéen lingeer lay doon. Lingeer nag mooy soxna buur. Lingeer mooy rakki buur, mook buur ñoo yem dayo. Mi ngi mel ne bu ñu nee président ni première dame, parce que président ak première dame daanaka ñoo yem dayo, ñooy ànd, ñooy bokk toog, ñooy bokk lekk. Saasum Kër Ndumbe nekk lingeer. Maam Maxtaar Ndumbe di ab sëriñ bu ñëpp di fekk ci xam-xam, mu tuubloo ko ba pare denc ko, maanaam jël ko soxna. Damay faral di wax ni tuub googu ci néegu doroobe, parce que doroobe dañuy wax ne doroobe dawul ngor, wurus lay jëng bënnoo, ko ci jëngul dootuma lem, su meree gàddaay baa mu génnum réew, parce que néeg yooyu du ay caaxaan. Maam Maxtaar Ndumbe bi mu gisee ni Saasum mi ci néegub doroobe la bokk, te su ko jëlee dina am ci moom loo xam ne ñëpp dinañ ko dégg, moo tax mu tuubloo ko, jël ko. Ñaari doom la ci am, muy Asta Saasum ak Bint Saasum. Damay ñëw rek ci Asta Saasum ci barkeel gum barkeel. Asta Saasum daa màgg, ñu jox Madu Ndak Kanni. Madu Ndak Kanni ak Issa Dieye Ndak Kanni ñoo bokk ndey ak baay. Issa Dieye Ndak Kanni moo gis sëñ Kokki Njëg Issa Dieye. Waaye Asta Saasum moom, bañ ko joxee Madu Ndak Kanni, da ca am ku ñuy wax Siré Asta Saasum, Faaloo Asta Saasum ak Ndak Kanni Asta Saasum. Ngir njëkkante ak waxtu bi, damay jël ñaar rek, muy Ndaak ak Faaloo. Ndaak jigéen la, daa màgg, ñu ne ko da ngay delluwaat ci say bokk, parce que nee naa la maamam mooy Maam Maxtaar Ndumbe. Nee naa la Maam Maxtaar Ndumbe moo jël Siré Asta, moo jël Asta Saasum tuubloo ko. Ndak Kanni màgg, ñu delloo ko jox sëñ Kokki Njëg Issa Dieye. Mu am fa ku ñuy wax Soxna Fall Ndaak. Maanaam Ndak Kanni dañ ko delloo kër maamam, mu am fa ku ñuy wax Soxna Fall Ndaak. Soxna Fall Ndaak moomee nag moom lañ jox sëñ Dem Fall Joor, mu am ci Madun Maam Soxna Fall. Madun Maam Soxna Fall góor la, moom it bi mu màggee dem ci néegu teejeeg ba, jël fa ku ñu wax Xari Jang moom Yàlla biru. Dañuy wax ni ab teejeeg dañuy bari wërsëg, dañuy bari barke. Ba mu jëlee Xari Jang moom Yàlla biru, moom Modou Maam Soxna Fall da ca am Soxna Fatima du maam. Soxna Fatima du maam ñu jox ko ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, mu am ci Seex Muhammadul Basiir, waajuru Sëriñ Muntaxaa mi xalif général kullu murid. Kon xanaa tuub ga Maam Maxtaar Ndumbe tuubloo woon Asta Saasum, barke ba feeñ na. Waaye Fallou Asta Saasum moom bokkal ndey ak baay, ñu jox ko Modou Fatma Sëy. Modou Fatma Sëy doomi Siré Xuja Kumba la, mu am ci ma Jaxate Falloo, góor la. Ma Jaxate moom it dem ci néegu wégéej bii léegi, denc fa ku ñuy wax Wàccit, denc fa ku ñuy wax Roqaya Mbéru, am ci Matar Roqaya ak Wàccit. Wàccit moo jur Soxna Fatma Cubb Soxna Fatma Thioub, Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim denc ko ci néegub seey, moom Cheikh Moustapha di bokk ci néegub seey, denc wàcc ci néegub wégéej, am ci Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Ñu ne Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ak Sëriñ Bassirou noonu lañ demee. Bàyyee ma, waaye seen ñaari maam jigéen a bokk ndey ak baay, ñoo bokk benn. Sëñ Dia, dinaa ñëw ci néeg yooyu parce que doo ay hasard. Dañuy wax ni boo nekkee sëriñu daara di jàngale, dañ naa la duggal ci néeg sàngam, jëlal ab dorobe. Soo ko jëlee de, su nekkee ci kër gi, daara ji du fay mukk. Bu fekkee da ngaa nekk ab dameel di xeex, ñu ne da ngay jël ab wégéej, boo ko dëkkoo de doo dem ci benn tollu xare ñu dàq. Su fekkee da ngaa nekk nit kuy commerce, ñu la ah te ngaa jël ab geet, ñoom kat dañuy gudd fan te dañuy am wërsëg boo ko jëlee, parce que looloo tax nit ñi di taamu. Dinaa la jox exemple rek, parce que jàng ak lépp ci Sëñ Tuubaa la yam. Dafa dëkkoo soxna Aminta Lo ci néegu seey, am ci sëñ Modou Moustapha ak sëñ Baara. Bi soxna Aminta Lo demee, mu ni nañ ko wutalaat ci néegu seey bi, mu denc soxna Pend Buya Ba, am ci soxna Faati Mbàkke mi gis sëñ Modou Mbàkke Gelongal. Ndax soxna Pend Buya Ba, Roqee Xuja Kumba mi ko jur ak Moor Xuja Kumba ak Fadil Xuja Kumba ñoo bokk ndey ak baay. Xuja Kumba Sëy mi leen jur, Xuja Kumba mi leen jur, Kumba Faal mi jur Xuja Kumba ak Binta Faal bokk ndey ak baay. Waaye ku tedd ki dencaat ci néegu seey bi. Damay wax faral di wax sax ñi nga xamante ni ñoom ñooy néegu seey, man leen Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul suñu yaakaar daa taawloo ci néegu seey bi, caatloo ci néegu seey bi. Ginnaaw bi nag mu jëlaat ci néegu seey bi muy soxna Tuuti. Tuuti ak Mbii ak Sëriñ Seex Faat Tàkko ñoo bokk ndey ak baay. Tàkko, Binta Sala, Salamata Ñaan, Ngoone Mbóoj, Ise Jeey, Faature Ñang, Asta Faal ci néegu seey. Kon Sëriñ Tuubaa daa taawloo ci néegu seey bi mu Cheikh Mouhamadul Moustapha, mu caatloo ci néegu seey bi mu Cheikh Mouhamadul Mourtada. Bu njëkkoon tamit ci suñu histoire ak suñu culture, wala fi dégg ngeen ñuy wax ni kenn ku nekk xam nga sa wàll ca nag ba. Loolu dafa am lu ko waraloon. Suñ masaana rey nag bi ci penc mi, dañuy tuddee tong-tong. Bu ñu nee géwaloo, ñu ni naam, ñu ni kaay leen jël seen wàll. Géwél bi bu ñëwee du ni ban laa moom, day jël bopp bi rek yóbbu parce que bopp bi la moom. Foofu dinaa fi taxaw parce que géwél daa war a am xam-xam, moo tax ñu ko daan jox bopp. Bu ñu nee ngàlloo, ñu ni naam, gàlloo bi bu ñëwee du ni ana sama wàll, xam na bi moom day jël rek dem. Moo tax wolof di léem naan kenn ku nekk xam nga sa wàll ca nag wa. Ma ñëw ci li ma doon wax léegi ni nit ñi dañoo dem ba tubaab bi gañe leen ba ñu fàtte suñu culture. Damay faral di wax ni nit ki, soxna ak boroom kër ak ceeb ak kër ak daamareem dañ koy seet, dañ koy tànn. Léegi nag dañuy dem ba nit ñi di yàq suñu xel yi, waaw amul géer amul géwél, sëñ ja déedéet. Lenn lu nekk daa am lu mu war a àndal. Nit day takk ab nawleem, nit day takk ab nawleem. Benn waaye mi ngi ci indi xisa bu xorom waaye bu am solo. Nee na nopp si jaboot gi daa toog ci taatu garab gi di for, mook doomam ak soxnaam. Ñuy for, ñuy for ba yàgg rek gaynde ni saraax ci àll bi wut si leen. Nopp si jaboot gi yéeg ci kaw garab gi, doom ji yéeg, jabar ji yéeg. Nopp si jaboot gi bi mu sëppee xool, gisul doom ji, gisul jabar ji, mu jaaxle, jàpp ne gaynde gi lekk na leen. Waaye bi mu génnee xool, ñu gën koo sori branche bi ñu nekk. Mu ne alhamdulilah bi ma takkee sama nawle. Tey jii su ma takkoonum xar baaw bëy, gaynde gi dina ko lekk. Am nawle nag bëgg naa cee taxaw parce que nit ñi buñ nee nawle rek dañuy jàpp ni koo bokkal ci mbokk direct. Déedéet, am nawle mooy koo bokkal loo jomm, koo xamante ni wóor na ne li muy jomm ngay jomm, li muy ragal ngay ragal, li muy rus moom ngay rus, sab nawle la. Waaye nag da ngay gis ko set wicc, am lu muy ragal, am lu muy jomm, am lu muy rus. Dugg ci soxna soo xamante ni amul lu muy ragal, amul lu muy jomm, amul lu muy rus, dara dugalu ko ci lu ab taar. Problème bu Sénégal am rek lii la, parce que buñ jaxasoo, bu ca dara feeñee rek du mat la mu war a doon. Kon dañoo am ay aada.
Suñu mag ñi nag respecté woon nañ aada yi, respecté woon nañ li nga xamante ni moom moo di diine, respecté nañ li nga xamante ni moom moo di lislaam. Ci biir néeg yooyu, kenn ku nekk amoon na lu ñu lay dàkkantal, parce que néeg bi nga xamante ni moom moo di néegub Gonjox te ku tedd ki feeñ ci, dañuy wax ni ay wàll yi la ñuy doon. Wax nañ ni Sëñ Tuubaa daana wax ni maag maam Seex Mbay doy nañ ci seede, ndax ñoo bokk néeg bi, muy Jaxeer Badiane ak Paan Badiane ak Daaro Badiane, di ñetti jigéen ñu bokk ndey ak baay. Paan Badiane moo jur Jayla Ja, Jayla Ja jur Awa Ba, Awa Ba jur Mareema Jóob, Mareema Jóob jur Anta Sàll, Anta Sàll jur Faamata Saw, Faamata Saw jur Awa Dikke Kamara, Awa Dikke Kamara jur Daanu Sànqe, Daanu Sànqe jur Soxna Asta Waalo, muy waajuru Soxna Jaara, muy waajuru Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Noonu la feeñee ci néegu Gonjox. Kon maam Cheikh Mbay mi nga xam ne moom la ko bokkal, nga xamante ni Daaro Badiane mooy maam. Dégg nga sax géwél bi ñoo leen naan Seer Maram Daaro, muy néegu Gonjox. Loolu nag mag ñi xamoon nañ ko bu baax a baax, parce que damay dellusiwaat rek ci Sénégal ak seeni culture yu am solo. Bu njëkkoon boo masaan di ñëw di ñaan si soxna, am na famille boo xam ne boo fa dee ñaan soxna, boo mokkul alxuraan duñ la may soxna. Moom li leen njëkk a laaj mooy ndax mokkal nga alxuraan, nga tari ba kaay bi jeex ñu soog laa may soxna. Waaye am na famille boo xam ne boo fa dee ñaan da ngay bokk moo la mokkal alxuraan ba pare man nga war. Sëñ Dia, xam nga la mooy man nga war? Parce que liñ ci jublu mooy jamono boobu jamonoy xeex la woon, dañ daan toog ba yàgg rek ab xeex tàkk, doo xam fu mu jëm. Liñ ci jublu mooy buñ la joxee seen doom, ndax bu demee di riir di ñëw wala bu xare amee da nga leen mën a sauver. Moo tax bu njëkkoon am fa boo fa dee ñaani soxna, aw fas lañ lay jox, di xool ba xam man nga nga war. Nan lañ koy xoolee? Dañ lay jox fas wu regg, du tiit, du tërëf, nga war ci fas wi, ñu teg ñaari xale yi parental ci pénc mi, dàq fas. Nga ñëw ba tolloog ñaari xale yi, jël benn xale bu nekk nga jël ko teg ci kaw fas wi, jël keneen ki teg ci kaw fas wi, te fas wi du daanu, yow doo daanu, xale yi duñ gaañu. Soo ko defee ñun la mën nga nga war, koo ñaan ci dëkk bi ñu may la ko. Kon am na dañ daan tànne soxna, noonu lañ daan tànne borom kër. Loolu nag ba léegi am na ñoo xam ne ñu ngi doxe noonu, parce que fii ne sëñ Dia, li coow li di bari bari bari, réew mi li muy jaxasoo, am na ñoo xam ne seen dignité ak seen personnalité ak seen jom ak seen ngor dara mun leen koo xañ. Kon damaa indi rek parce que du ci xaj ci émission bi, mais kenn daa mënut a wax ci histoire ci diggante ceddo ak sëriñ te tuddoo Saxewar Fatma. Saxewar Fatma daa muuru 36 ans, maanaam nekk au pouvoir 36 ans, 36 at, nekk barget, xëy xëy tuub dugg ci lislaam. Ñii nee nañu bi Maysa Tend Joor faatoo, maami Lat Joor, parce que Maysa Tend Joor moo jur Ngoone Latiir, mu jur Lat Joor. Maysa Tend Joor dafa bari woon doole. Bi mu génnee àdduna daal lépp ni salaw, mu gis may Tend Joor ni mu nekkee woon buur, la tax mu ni salaw, kookaay buur ba. Ñii ne dafa gis, dafa dem seeti benn buur, fekk ko muy julli, muy kii ni mu doone buur, fekk am na keneen ku muy jaamu kooku. Waaye lu mën na am daal moom tuub ga muy tuubu Saxewar Fatma. Ba mu tuubee dafa dem ci Maam Maxtaar Ndumbe. Maam Maxtaar Ndumbe ni ko tuub gi bala ma koo mën a gëm wala bala moo gën a rafet, dama lay sant dëkk boo mës a def, dëkk boo mës a yilif, nga taxaw fa yalwaan. Loolu du caaxaan, parce que nekk ci ab dëkk doon fa buur, loo digle ñu def, loo tere ñu bàyyi. Soo woowee kenn fukk wuy si, nga ni kenn laa woo, nga taxawaat fa ngàbb say mbuus di yalwaan. Loolu Maam Maxtaar Ndumbe wax Saxewar Fatma, mu ne ko mën naa ko. Mboolem geet gépp mu wër ko yalwaan. Waaye Maam Maxtaar Ndumbe yëmu ci, dañ ko nag comme tuub gi rafet na ca dëkkoo nga ay soxna yoo xam ne ci néegu cet lañ bokkoon di ay gor, damaa bëgg nga jël doomi soxna. Parce que fekkoon na mu denc Issa Dieye, Issa Dieye Fatim, Issa Dieye Fatim Penda la sukaabe Ngoone Dieye. Caasi demoon ci saala tenca nde tente ndeela njaay jàpp ba lat neera paar Amari Ngoone Sobel daa denc Issa Dieye ci néegu géej, am ci Misiri Issa Dieye, parce que Issa Dieye dañ koo jox jogomaay jëlo leen mu am Misiri Issa Dieye. Ginnaaw bi nag la ko Saxewar Fatma denc, am ci Codé Samba, Fatma, ma xureji ak Joor. Waaye bi ñu tuubee ci Maam Maxtaar Ndumbe, Maam Maxtaar Ndumbe ni ko da ngay dem doomi soxna nga jël fa soxna. Booba nag këri doomi soxna yaatu na ci Sénégal.
Parce que doonte ceddo yaa ngi fi woon tamit, doomi soxna yaa ngi fi woon. Mu dem Ndaam, jël fa ku ñuy wax Yàlla Xuja Kumba Lo. Yàlla Xuja Kumba nag moo Gaydel ak Daaro ak Anta Seck ak Faalo ak Sayib ak Maam Jaañ ñoo bokk ndey ak baay, muy juróom-ñett doomi Àll Demba Seen ba Gay, juróom yu jigéen ak ñett yu góor. Mu jël kenn ko muy Yàlla. Gis nga ndigal li ko Maam Maxtaar Ndumbe digal mu def ko, barke bi mu jur. Ba mu jëlee Yàlla Xuja Kumba, ñaar doom rek la ca am, benn bu góor ak benn bu jigéen. Daanaka koo woy ci Sénégal ci ku baax di nga leen ci boole, muy Amadou Yàlla ak Aminta Yàlla. Amadou Yàlla moo jur Seynabu Jóob, Seynabu Jóob al jur Alburi. Aminta Yàlla ñu jox ko sëñ Kokki Njëg Isa Jéey. Foofu it jar naa taxaw, ndax soxna Aminta Yàlla keroog bi sëñ Kokki Njëg Isa Jéey di ñëw ci moom, daa fekk mu yóbbu ab séet, waaye daa wax ñi mu àndal ni leen: man sama borom kër maa koy tànnal sama bopp. Ñu ne ko nu muy mel? Mu ne leen sama borom kër bi ma bëgg, damaa bëgg du gàtt ci alxuraan, te bu demee doon riir di ñëw du daw. Sëñ Kokki Njëg Isa Jéey dégg ko daal ni man mii la Aminta Yàlla di wax, du ma gàtt ci alxuraan, te bu demee doon riir di ñëw du ma daw, du ma daw. Ba mu ñëwee séet ba mu topp woon ca séet ba lañ ko way nu kaay am nga gan. Mu ñëw fekk sëñ Kokki Njëg Isa Jéey tekki penc mi yépp, mu denc ko, am ci Amadou Yàlla, Aminta Yàlla, am ci Ndaag, Mareema, Xarimaam, Pend Buya, Modou Aminta ak Masamba Aminta ak Maxtaar Aminta. Modou Aminta moom yi moo am doom tudd ko magam ji mbokkal ndey ak baay muy Pend Buya. Pend Buya moomu moom la Sëñ Tuubaa bind ci moom ba seet soxna Pend Buya Jóob. Foofu it bëgg naa leeral parce que nit ñi dañuy jaxase Pend Buya yi. Dafa am ñetti Pend Buya ci yoonu murid. Yoonu murid dafa am ñetti Pend Buya. Ndaag la ak Mareema ak Xarimaam ak Pend Buya. Mu Pend Buya bii nag mooy Pend Buya bu mag ma. Dañ koo mayee Wuro Almaadi, mu am ci Ibra Pend Buya. Ibra Pend Buya ba moomee moo ñëw ci néegub see denc Roqee Xuja Kumba mii ma wax, am ci doom tudde ko yaayam muy Pend Buya mi ñu joxoon Sëñ Tuubaa. Waaye Modou Aminta Yàlla mi bokk Pend Buya mag ndey ak baay daa am doom tudde ko magam, maanaam am loolu gis nga ko am doom tudde ko sama jo bokk ndey ak baay. Léegi nag Pend Buya moomu nag moom lañ jox Sëriñ Seex Kajoor ci Mbàkke Kajoor, moo am ci sëñ Omar Mbàkke ak sëñ Amar Fall. Pend Buya moom moom la Sëñ Tuubaa bind ci wasiyatu soxna Pend Buya Jóob. Kon ñetti Pend Buya bokkul. Bu dee mu mag ma day doon maam ci mii parce que moo jur baayam, moo jur Ibra Pend Buya, mu jur Pend Buya mii. Bu dee tamit mu mag ma day doon bàjjan ci mii Sëñ Tuubaa bind ci moom wasiyatu Pend Buya ndax moo baayam bokk ndey ak baay. Kooku mooy Saaxeer Fall. Mu dem ci néegu gojax bi nga xam ci la Sëñ Tuubaa bokk, denc ci ku ñuy wax Kanni Baro, soxna ñaan Kanni Baro, Aminta am ci Aminta soxna ñaan, Ablaay soxna ñaan ak Binta soxna ñaan ak waaw ñooñu la ci am. Aminta soxna ñaan ak Ablaay soxna ñaan ak Madu soxna ñaan ñoo bokk ndey ak baay. Madu soxna ñaan Kanni Baro moomu mooy Medun Saaxewar, moom moo denc ci moom moo jël soxna suñuy wax soxna Mbay ci jett, am ci Saaxewar soxna Mbay. Saaxewar soxna Mbay moomu nag moo denc Ngóone Latiir, am ci Lat Joor. Foofu it bëgg naa cee leeral sama mbokk yi géwél yi dañ ciy def erreur, ndax dañ naan Lat Joor, Saaxewar soxna Mbay, Medun soxna ñaan, soxna Mbay jimmi ko caam. Déedéet, du noonu. Lat Joor Saaxewar soxna Mbay baayam, Saaxewar soxna Mbay dañ ko tudde maamam. Saaxewar soxna Mbay Saaxewar Fatma lañ ko tuddee. Medun Saaxewar mi ko jur Saaxewar Fatma ko jur. Kon noonu lay fi demee. Kon gis nga ni tuub gi nga xamante ni maam Maxtaar Ndumbe digaloon na ko Saaxewar Fatma mu tuub jël doomi soxna, gis nga li mu jur. Naag ak Mareema ak Xarimaam ak Pend Buya su ma wax doon tasal ci émission bi, Touba gépp day dugg. Parce que Ndaak moo jur Masamba Gàdd Ndaak, mu jur Mor Jànda, mu jur Soxna Loo Jóob, mu jur Sëñ Mbàkke Soxna Loo. Mareema moo jur Maxtaar Mareema, mu jur sëñ Madiba Silla ak sëñ sa deex ak soxna suñ joxoon sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, muy soxna si Silla, te xëy na dina ñëw ci émission bi, soxna Njaxat Silla. Kon sëñ Dia, Sénégal dafa am ay réalité yoo xam ne ñi ngi koy commencé di naax saayal, parce que bu ñu demee ba jamono ngay gis loo xam ne mënu ñun daawoo ko dégg. Bu njëkkoon soo màggee li ñu leen njëkk a xamal mooy fi nga bokk. Géwél yi di ñëw ci sa baay wala sa yaay di ko woy, nga xam yow ci askan bu baax nga bokk.
Booy takki soxna, sa baay seetal la sam nawle, wala boo dee seet mun la seetal sam nawle. Nawle wax naa ko léegi mooy kan. Kenn tamit daa mënut a wax ci histoire Sénégal, parce que yaakaar naa ñi ma fi tudd Saasum Kondo mi rek laa tudd ci Dameel bu siiw dëkk Kajoor dem sëyi ci Kokki, ak ki nga xamante ni moom mooy Saaxeer Fatma dëkk Sagata dem tuubi ci Maam Maxtaar Ndumbe. Kon benn góor laa indi ak benn jigéen, waaye du jeex, du xaaj xaaju. Xëy na dina ñëwaat ci yeneen émission yi. Waaye tamit ci biir histoire Sénégal wala ci biir ni réew mi bindoo ci ak bokk, kenn mënul wax te tuddoo Ala Demba Seneba Gaye. Ala Demba Seneba Gaye ak Mbër bu Demba ak Njuga Demba ak Njaay Demba bokk ndey ak baay. Demba bind géej ba moo leen jur. Waaye nag Ala Demba Seneba Gaye ak Aram Gaye ak Caane Gaye ñoo bokk ndey ak baay. Aram Gaye mooy maami Cheikh Ibra. Cheikh Ibra ab jaafuñ la. Bu ñu nee ngor fit, Cheikh Ibra ak maam Thierno day nañ ci misaal ci néegu jaafuñ bi, parce que ñoo ko bokk ñoom ñaar. Ala Demba Seneba Gaye mii ab jaafuñ la, moo denc Xujja Kumba Sëy ci néegu seey. Am ci ñooñu ma la wax léegi. Waaye daa am ku mbokkal ndey ak baay ku ñuy wax Mbër bu Demba Seneba Gaye. Mbër bu Demba Seneba Gaye moo jur Balla Mbër bu, mu jur Damburi Sàmb, Damburi Sàmb jur Saliloo, Saliloo jur Antakan, Antakan jur Maam Mor Anta Sali, muy waajur Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Tudd naa léegi ci biir waxtaan wi muy néegu Wégéej, muy néeg bi Cheikh Mouhamadou Bassir bokk, bokkoo Sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma, waaye mook Sëñ Daam Abdourahmane Lo ñoo ko bokk. Ndax Sëriñ Daam Abdourahmane Lo ab Wégéej la. Alimatu Touré maamam, Alimatu Touré ma jigéen taal mooy maamam, foofu la daje ak Cheikh Mouhamadou Bassir. Loolu nag dafa nekkoon loo xamante ni lu am solo la ci réew mi ni muy doxee, ci ak wàllu bokk, wàllu deret, wàllu geet. Dañuy wax ni geet màgg yebeel dañu bu jotee buntu nekk faj gàcc, bu jotee buntu nekk faj gàcc. Démb rek am na kilifa gu ma di ma wax ni doroobe dawul nga, mu ni man ab doroobe day dëgër bopp, maanaam lu mu ne ŋàjj kenn mënu ko caa jëlee ab doroobe. Waaye néegub geet ci daa tollool muy Sëñ Cheikh Awa Balla mii ci Daaru Muxti, sëñ Modou Awa Balla mii ci Daaru Muxti ak sëñ Cheikh Awa Balla ak soxna Faati Awa Balla ak soxna Ndëkk, waaye sëñ Mbàkke soxna Lo, sëñ Cheikh Aliou ak ñi mu ko bokkal ñëpp ci néegub geet lañ bokk. Ndax Awa Demba Warax Mbooj ak Faati Balla Warax Mbooj ak Maam Jeng Warax Mbooj ñoo bokk ndey ak baay. Awa Demba moo jur Absa ak Bale ak Joojo. Absa jur Aminta Ñaan mu jur sëñ Mbàkke soxna Lo. Maam Jeng Warax Mbooj moo jur awa soxna Awa Balla. Maam Jeng Warax Mbooj parce que sëñ Cheikh Awa Balla ak sëñ Modou Awa Balla, Awa Balla moo jur Kuma Ñuul, Kuma Ñuul moo jur Awa Balla. Awa Balla lañ jox maam Thierno Faati mu am sëñ Cheikh Awa Balla, sëñ Modou Awa Balla ak sëñ Cheikh Awa Balla ak soxna Faati Awa Balla. Ñooñu ci néegu geet lañ bokk. Dañoo wax ne bu ñu jotee buntu nekk faj gàcc. Néegub doroobe tamit bu dee ci ngor ak diine ci ne wax leen ci seen jikko lu ñu arrière, parce que dawul ngor la. Dañuy wax ni bu gis seenu néew moo gën a yomb gis seenu xel. Sëñ ja am na ñoo xamante ni yaa daw barab sàngam, yaa dee barab sàngam moo leen ko gënaloon, yaa dee barab sàngam moo leen ko gënaloon. Néegub géej, Lat Joor ci néegub géej la bokk. Mu ne Latir moom ci néegub géej la bokk. Su ma mënee jël exemple ci kilifa gu mu ko bokkal ci yoonu murit, mën na maa tudd Serigne Ibrahima Mbacke ibn Cheikh Mouhamadou Moustapha, ndax Demba Suko mi maami Serigne Ibrahima ak Ngoone Latir mi maami Lat Joor ñoo bokk ndey ak baay, ak ku ñu wax Amari. Seeni at yu néew du tee ñu feeñal seen jom ju bari. Loolu kenn ku nekk mën na ci jël exemple ci Lat Joor bi muy nekk damit 17 ans la am. Waaye dafa am lu am solo ci doomu aadama, lu xaw a commencé manqué ci jamono jii ñu nekk, muy jom ak ngor ak fit. Benn baat bi donc mën naa ci commencé lépp muy baatub jom. Ca boo dee xool jamono ji léegi ak mbokk, surtout ñi nga xamante ni dañoo bokk ay waajur. Sëñ ja da nga daan gis koo xamante ni day boole ñeenti soxna ci kër, kenn ku nekk am 10 doom, waaye dañuy bëggante, jàppante. Dinaa indi benn histoire bu am solo ci loolu, parce que boo xoolee suñu jamono ji li ñu demee mooy Doomu baay ennemi la, maanaam noonu. Surtout ba baay ba amee dara, baay bi génn àdduna, li ñuy njëkk a def mooy dem tribunal, xuloo, xeex, xëccoo dara. Déedéet. Dafa am ku ñuy wax Birima Fatma Thioub, mooy maam yi Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ak ñu bari ci yoon yi. Birima Fatma Thioub moom tamit moo jur Ngoone Kumba Jeng mi jur Coro Maaroos mi Maam Mor Anta Sali dencoon, taawloo ci Sëriñ Seex Coro, teg ci Sëñ Balla Coro ak soxna Xëri Mbàkke ak Kumba Tayba. Fekk soxna Coro Maaroos njëkk naa dem ci Yaasin am ci Lat Seen ak Debb, ginnaaw bi lañ ko jox Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Birima moomu dafa xuloo ak ca Yaasin ca Kajoor. Histoire du fi xaj, mais damaa bëgg indi rek importance su nit ki ni ñuy fonke doom baay ak mag ñi njëkk ñi nañ fonke woon seen doom baay. Ci Yaasin nekk Damel Teeñ, boole Kajoor ak Bawol yilif. Maama Ngoone mi bàyyi Birima nekk Bummi Kayoor. Bu ñu nee buur, bummi moo ci topp. Bu ñu nee président, premier ministre moo ci topp. Ca Maama Ngoone moo jur Birima Fatma Thioub. Waaye Maama Ngoone daa nekk Bummi Kajoor, nekk ci nguur gi, waaye moom 90 taawam ñu ngi ci nguur gi. Birima di xale bu ndaw, xuloo ak ci Yaasin buur bu mag bi ci rakkam joo xamante ni la joteel. Mu mer, buur bi génn ni ko: yéen waa kër da ngeen a lóobu. Loolu naqare ko, mu gàddaay dem Saalum. Ba mu demee ba li nga xamante ni mooy xare bi war naa am, muy diggante ci Yaasin ak Birima. Ca Birima mi ngi juróom-ñeenti rakk ci Yaasin yoo xamante ni ci biir pouvoiram lañ nekk, mu fal leen. Keroog ba ñuy xas ca guddi ga war a attaqué ci Birima, mbooleem rakki Birima yi yépp dañoo démissionné ci nguur gi, ni ci Yaasin duñ la wor, duñ la nax. Birima ñoo bokk benn baay, mag ju baax la, te duñ ko fekk Saalum di ko fital. Bis ni ki tey démissionné nañ ci nguur gi, bu subaa boo ñu fekkee si danañ la rey. Ñu bokk benn baay. Exemple bi ma ci joxe mooy tey jii koo bokkal benn baay, Macky Sall fal ko, nga xuloog Macky Sall mu démissionné bàyyi nguur ga, yombut. 90 taaw yi Maama Ngoone yépp nag, keroog ci guddi gi bi ñu xasee ba pare, dañ ne Birima, parce que bu njëkkoon loolu, bu njëkkoon bu ñu nee xare la, suba la xare bi, dañuy togg laaxi xabtal. Laaxi daa am lu ñu ciy def. Déggoo sax léeg-léeg ci suñu làmb ji mbër yi ñu naan mbër mi dañ koo xabtal. Bu boo ko lekkee sa deret day yëngu. Ñu samp, ñu tëgg am ndënd moo xamante ni jibul jàmm la. Foofu dinaa ci ñëw ci kanam, xam naa sax fi laay jeexale. Parce que bu njëkkoon saa yoo déggee ab gareñ am na lu ñu wax, am na ndënd moo xam foo ko déggee rek jàmm xew, jibul jàmm lañ ko tuddee woon. Biñ dooree jibul jàmm, bu ñëpp toogee, góor yëpp toog, ñu jël xeej bi samp ci digg bi, ñu wër, ñëpp toog, dameel toog, Kajoor gépp toog, ñu tudd aw tur, nga jóg taxaw ni man maa ngi nii, say géwél way la, nga ñëw téye ci xeej bi, daal di xas, daal ni bu subaa ci xare bi du ma daw, dinaa rey nangam, dinaa rey nangam. Am ñoo xam sax dañ daan wax naan bu subaa dinaa rey diw ci seeni noonu, bu subaa ci xare bi diw ma dàq xeex ca ñoom, man ni maa koy fetal, ca noonu la koy def. Biñ tëggee xare bi, ñëw suba la xare bi, doomi Maawa Ngoone yëpp di rakki Birima, kenn ku nekk ba nga téye ci xeej ba la nga wax Birima ca Yaasin mooy ca Yaasin. Birima ñoo bokk benn baay ca mag ju baax la, duñ ko fekk siin di ko fetal. Bis ni ki tey démissionné nañ. Kere bi ñu takkee seeni fas ñëw siin, biñ duggee ci dëkk bi fas yi dañoo ngexal, ñu ne ah, fas yooyu de miinu ñu ko ci dëkk bi. Ñu génn xool si Saalum gépp di ay fas, muy rakk Birima yi bokkal benn baay. Alaaji maam benn mu sama maam nee na keroog Birima jooy jooy na jooy rangoon yu bari, parce que ñi mu bokkal benn baay dañoo ñëw ni ko Birima, Kajoor gépp ñu ngi takk suba pour dal sa kaw, waaye li ñu lay ñaan bu subaa ci xare bi, bara ngaa war sa fas wii, bàyyi ñu ñu dee ba jeex nga soog a war. Te ñoo Birima bokkuñu leen, parce que Birima Fatma ci bokku jur, benn doom rek la ci ndeyam. Te ñooñu ay ñoom baay rek lañ bokk. Kon nit ak doomi baayam war na am lu ñu seq leneen lu dem tribunal wala xuloo wala xeex. Birima nag keroog jooy na jooy métti parce que jar na ko. Am na lu ma wax la naan dinaa ci ñëwaat ci biir waxtaan wi. Am na ku ñuy wax Ngoone Latiir, bokkut ak Ngoone Latiir yaay Lat Joor, parce que bu ñu njëkk si mag ñi seen fas yi bu ñu ko tuddee daa am tax ñu tuddee ko ko. Jigéen ñi it war nañoo góorgóorlu, parce que damay faral di wax ni su ma màggee def ko ak su ma doon góore def ko, ku koy wax nuroo faj gàcc.
Ngoone Laatiir jigéen la, Lat Sukaabe Ngoone Jéey baayam dàq buur yépp, di jàmbaar ju kenn musta yab. Buur Tracé jiin ko. Voilà, ñëw naa fi ma wax naa ci ñëwaat. Mooy li ma la wax naa ne bu njëkkoon boo déggee ab galañ rek di nga xam galañ bi lan la. Xam nga nee naa la léegi am na galañ boo xam boo ko déggee rek jàmm xewul, waaye am na galañ boo xam ne boo ko déggee rek suba buur a woote. Am na ñoo xamante Kajoor, boo demoon Kajoor, ñun suñu kër fekkee wu jamono yooyu, waaye sama baay nett li ma ñun ci suñ biir kër yi bu ñu daan woote añ, am na galañ boo xam ne moom la ñuy tëgg. Ku nekk ci dëkk bi, ci dëkk ci kër gi rek, boo déggee galañ bi da nga ne ah, ña ngay woote añ. Ku dëkkul ci kër gi sax boo ko déggee di nga xam ne waa Ngéwél la ngay añ, parce que bu njëkkoon ci ndënd yi lañ daan communiquer. Am na ndënd boo xam boo ko déggee rek am na ko faatu ci dëkk bi. Léegi nag buur Tracé nag bi mu jiiñee Lat Sukaabe Ngoone Jéey, muy buur boo xamante ni buur bu mu dàqu dalaa gisut wala mu dàq bu la man, te benn doom bu jigéen la am bu mag, te rus naa arrière wala rus naa def nangam pour wane leen góor baax na, jigéen baax na. Ngoone Laatiir daa fekk baayam ci néeg bi muy jooy, Lat Sukaabe Ngoone Jéey mu ñëw toog ci wetam ni ko: "Bàyyi, looy jooy? Loolu naqari?" Mu ne ko: "Damaa xam ne fi ma toll ci Kajoor, fi ma toll ci néegub géej, njëkk falu ci néegub géej en 1667, séddale Kajoor ak Bawol, moom réew mi yëpp, xare bu ne ma xare ko, ku ne ma dàq la. Buur Tracé naar bii jiin ma bëgg a xare ak man te mënumaa xeex ndax damaa feebar. Loolu rek a waral may jooy." Ngoone Laatiir làmp jël ci mbubbam di fomp rango ñu bàyyi bi ñu ko bàyyi noppit, maa ngi yow tolloo nañ, nuroo nañ, jox ma mosol sa yére yi, war sa fas wi, ku ma niwul yow ak yow. Keroog la bu ma Lat Sukaabe Ngoone Jéey sans turu fasam, tudd ko Ndéyal Néeg. Ndéyal Néeg bu sennee rek ñaar ñu ko séqoon kenn ko ca nettali. Ngoone Laatiir jigéen la, ànd ak ngawar gi xeex ak buur Tracé ba dàq buur Tracé, te ñi mu àndaloon xamuñu ni jigéen la, maanaam xamuñu ni baayam la, parce que nurul na baayam. Bi mu soloo ba génn sax dañ ne ah, Lat Sukaabe Ngoone Jéey feebar na, xool ni mu jeexee, parce que loolu nuru nuru góor faaw yaramu jigéen ñi feeñ. Loolu rek lay wane ni góor baax na, jigéen baax. Sëñ Dia, Sénégal dafa am ay réalité, Sénégal dafa am ay cosaan, Sénégal dafa am loo xamante ni bi diine ñëwee muy cosaan, diine ñëw di lu rafet, di lu baax, di lu gën, daa xool la nga xamante ni ànd nag diine mu boole ko ci boppam. Am na loo xam ne nag cosaan la waaye diine bëgg ko, waaye am na loo xam ne moom diine nangu na ko. Te boo xoolee jamono ji li ñu gis mooy fu la neex jële, ku la neex takk. Déedéet, dañuy wax ni portaatum soxna, dañuy wax ni sax Sëñ Fallou ko wax, portaatum soxna poñox ci dum doom. Bu dee ku la neex jël wala fu la neex jël, loo jur baax na. Démb nag li tax mu am solo mooy boroom xam-xam yi dañuy wax ni ñi leen mënoon ci ak jaahiliya, buñ duggee ci diine ñoo leen man. Am na ku ñuy wax Gànkal Amadu Maxureja. Amadu Maxureja la tudd, moom Lat Joor a bokk benn baay, moo jur yaay Sëñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma. Xare bu Lat Joor mas a xare rek moo ci jiitu, te moom Lat Joor ñoo bokk benn baay. Moo tax ñu naan Gànkal ma ne woon daw ñaaw na, ma ne woon ku daw ñaaw. Gànkal moomu daa mujj tuub ñëw ci Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Sëñ Tuubaa sancal ko ab dëkk fii muy Kellal Jóob gi soriwul. Waaye bi mu ñëwee tamit ci kër Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, wax nañ ni daana fa feeñal ak njàmbaar ak ngor goo xamante ni sëñ bi daana wax ne nañ xool ci Amadu mi, donte la mu nekkoon démb sax du lu sëñ bi ànd, waaye bi mu ñëwee tuub na ci li ngor gi ak, parce que wax nañ ni mas na ni sëñ bi damaa mënta giiroo, ndax ku nekk xam na ni que Sëñ Tuubaa ci ay jamono xéewal yaay dem noonu, bu ma sante xéewal yi dañu koy giiroo, waaye Sëñ Tuubaa ni ko dinañ la tegal ci sa kanam loo xam ne mënoo koo jeexal. Ñi nga xam ne ay borom yi xam-xam lañ ñuy xalaat dañ ni loolu Sëñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma la. Sëñ Seex sëtub Sëñ Tuubaa la, waaye sëtub gànk la. Gànk Sëñ Tuubaa jur baayam, gànk la jur ndeyam. Kon it ñi fi nekkoon di ay nit diine sell, nga xam ne dara mënut a xajamoon seen diine, bàyyi woon nañ xel cosaan, bàyyi woon nañ xel li nga xamante ni moom mooy aada. Sénégal nag fi may émission bi di jeexee mooy ñun Sénégal gii ñu dëkk dafa am ñoo xam ne dañ fee ñëw ngir Làq si seen alxuraan. Dañ fee dox ba egsi fi. Dañoo dox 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 kii am, parce que boo dee xool borom xam-xam yi ñuy dégg yëpp di ay nit ñu baax ñu leen di waxtaane, dañoo am fu ñu jógee ñëw fi. Ñii Mali lañ jógee, ñii Fuuta, ñii nangam ak nangam. Waaye biñ ñëwee, parce que bu njëkkoon boo doxee ba ñëw ci ab dëkk, ñu xool seen alxuraan doy la, doy leen, seen diine doy leen, seen judd doy leen, li ñu njëkk a def mooy jël soxna may la. Man damaa jël exemple rek ci maam Maharam, ab doroobe la. Maam Njàmme Jaxate ab doroobe la. Maam Njàmme daa jaar ci daaray maam Maharam, fekk mu dem tool, mu ñëw fekk ñu fekk ko ci taatu garab gi mu wéeru, mu fekk ñëw ci daara ji, mu jàngal gone yi seen bindub tey ba nafaral leen, effacé ko, bindal leen seen bindub suba, ba pare dem toog ca garab ga. Bi maam Maharam wàccee ñëw ni leen: "Waa yéen, kan moo leen bindal seen bindub dem?" Ñu ne ko góor gi toog ca garab ga. Bi mu ñëwee waxtaan ak moom, muy ab doroobe di am nawleem, man alxuraan ci mu nawloo ko ci alxuraan, mu jël taawam bu jigéen may ko ko. Am na ñuy nettali sax ci histoire ni maam Maharam ànd na, maam Njàmbe Jaxate ànd na ak soxna Mbàkke Awa Ñang, doomi maam Maharam ji mu ko may, ba dem fa nga xamante ni mooy Mbakol, te xamul ni jigéen la àndal. Maanaam daa jàpp ni rek ab, ndax ni soxna Mbàkke Awa Ñang mokkale woon alxuraan ak ñi mu yéwee woon. Dem ak gën a ba ubbi leetar bi, maam Maharam ne ko jox naa la ko, muy taw maam Maharam, muy soxna Mbàkke Awa Ñang. Moom la maam Maharam jël jox ko maam Njàmbe Jaxate. Mu am ca benn doom jigéen bu ñuy wax Xabsa Soxna Mbàkke. Foofu dinaa jubbanti géwél yi wax ni Lat Joor sëtu maam Maharam. Déedéet. Lat Joor maamam da doon wujje ak doomi maam Maharam. Ndax maam Njàmbe Jaxate, maam Maharam daa denc soxna Mbàkke Awa Ñang, am ci Absa Soxna Mbàkke. Waaye maam Njàmbe denc Aysata, am ci Absa Nguunun Jaxate. Absa Nguunun moo jur Ngoone Laatiir, mu jur Lat Joor. Absa Soxna Mbàkke moo jur Xaalima Jaxate Kala mi ngay dégg. Parce que soxna Mbàkke Awa Ñang bi ñu ko joxee maam Njàmbe Jaxate, Absa Soxna Mbàkke la ci am ak ñi mbokkal. Absa Soxna Mbàkke moo jur Khaly Madiakhaté Kala. Absa Soxna Mbàkke moom mooy maam yi waa Fass Touré gi, Fass Touré gi ci yoon waa Darou Mouhty. Ñoom ñëpp foofu lañ dee ci ay maam. Waaye Lat Joor du sëtu maam Maharam. Maamam da doon wujje ak doomi maam Maharam. Ndax Aysata mi ma la waxoon ne la Saaxar Fatma ko jur, Aysata moom, moom lañ may maam Njàmbe Jaxate. Ndax ñoom ay xale yu jigéen lañu woon. Saaxar Fatma di seen baay, Isa Jéey Fatim Penda di seen ndey. Ñu judd judd bu rafet waaye yeex am borom kër. Biñ demee ba toll ci sëy, ñu ni ah, ñun daal toll nañ ci sëy te amaguñ borom kër. Nañ dem ci àll bi waxtaan, fàq socc, waxtaanaale. Kenn ku nekk wax ki nga bëgg. Bu ñu àggee ñu wax suñu baay Saaxeer Fatma mu mayee ñu. Ñu ànd dem, juróomi nit lañ: Codé Sàmba, Fatma, Maxureja, Aysata ak Joor. Joor moo leen mag. Ñu ne ko Joor waxal, mun leen maay seen mag, yéenay sama rakk, tànn leen ba pare ma waat ma soog a wax. Fatma ñu ne ko yow koo bëgg? Mu ne man Maama Ngoone laa bëgg. Ñu jox ko Maama Ngoone, mu am ci Birima Fatma Cubb mi loo leen wax benn doom kepp. Ba léegi nit ñaa ngi dégg Birima Fatma Cubb. Aysata ñu ne ko koo bëgg? Mu leen Musaa Penda Jaxate laa bëgg. Musaa Penda Jaxate saay mu ni Maam Njàmbe Jaxate rakk ji jàngi woon na alxuraan, dama koy xaar ba mu ñëw mu denc ma. Maam Njàmbe Jaxate moom ñëw ma lay wax, ñu ñëw ñu jox ko ko. Mu am ci Absa Ngoone Jaxate mu jur Ngoone Laatiir mu jur Lat Joor. Codé Sàmba yow ñu ne koo bëgg? Mu ni man Barak Kulimba ba laa bëgg. Ñu jox ko Barak Kulimba mu am ci Yuga Faale Muxuri ak Joor. Joor moom ba tey moo jur Maystend Joor. Maystend Joor moom moo jur Ngoone Laatiir mu jur Lat Joor. Dafay wax laa xam ne Lat Joor mbokkum Sénégal, ndax Saaxeer Fatma mi gaa yi wax naan fi lañ sëtoo, moom sëtoo na ci juróomi yoon ci Saaxeer Fatma mooy Sénégal. Kon Sénégal yëpp benn bopp lañ, kenn mënu koo xar ci ñaar, ñu baax ñi ñëpp bokk. Ngoone Laatiir nag ak May ak Debba Suka ak Amari ñoo bokk ndey ak baay, ñooñu ci néegu géej lañ bokk. Waaye nag am na lu ñuy tuddee néegu wëlig. Néegu wëlig Sëriñ Saliou, Sëriñ Soyibu ak Sëñ Ablaat, ñoom ci néegu wërig lañ bokk. Ci néegu aawel, néegu aawel, néegu wërig mooy Sëñ Mbay Jaxate. Ñu ngi dégg ni ci néegu wërig la bokk, waaye ñi ay néegu aawel. Néeg yooyu nag, mbokk yi, lu am la ba nëgëni, te am na ñu fi des ñoo xamante ni ñu ngi koy sàmm, ñu ngi koy téye ba nëgëni, géej ñu ngi koy xam ba nëgëni, ndax bari na laroobe, géej, aawel, geet, jaxréew. Sëñ Fallu jaxréew ba ku ne dégg na ko. Sëñ Fallu jaxréew, Sëñ Fallu ab jaxréew la. Wégéej, teejeeg, néegu wégéej mooy néegu Sëñ Basiiru, néegu teejeeg mooy Sëñ Abdu Xaadir. Sëñ Abdu Xaadir ab teejeeg la. Moom Sëñ Moodu Buso bi newoon Taïf ak Sëñ Moodu Dem bi ci Njaareem, seen ñaari maam jigéen ñi dafa ne boppam ndey ak baay, ñoom ci néeg boobu lañ bokk. Kon mbokk yi, lii mooy leen indi leen ci seen émission démb, ngeen di ci ànd ak seen mbokk ak seen xarit Makhtar Oumy Mboup. Dina faral di ñëw ak yéen ci thème yi. Tey nag dañoo ubbee rek ci Sénégal, ci bokk gi ak jaxasoo gi ak juddu yi, waaye insha Allahu rabbi dina ànd ak yéen ci yeneen i thème ci seen site bu mag bi nga xamante ni moom moo di saxumtouba.net, site ci YouTube, ci njiital Serigne Moustapha Diakhaté Xaadimul Xaadim. Xanaa di ziyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal Serigne Moustapha Diakhaté, Yàlla na ko suñu borom sàmm, aar ko ci barke Serigne Touba Xaadim Rasul, ba li muy yéene liggéeyal ci yoonu Serigne Touba bi ak diine ji lislaam bi, Yàlla may ko ci kàttan. Di sant Sëñ Modou Jam yi nga xamante ni mooy moo ñu nekkaloon ci wàllu caméra bi. Lépp lu ci dëng rek ñu ngi koy jéggulu, mata di doomu aadama la. Lépp loo xamante ni ñu ngi koy jub na ci rek, suñ borom moo ñu ko matal. Di wax ni tamit bu njëkkoon buur yi am nañuy géwél, dinañ ci ñëw insha Allahu rabbi, yan géwél ñu daan topp buur yi, géwél bi mu daan jëriñ buur, ak buur su masaana falu nan kan ak kan lay fal, dammeel ku koy fal lana lan lay defal, ak kan moo njëkk a falu dammeel, sëriñ seeg ñëpp dañ ci ñëw, ndax Sénégal lu baax rek moo fi am, am na histoire bu riche. Jërë ngeen jëf.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.